Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di jottali ndigal lu bàyyikoo ci sëriñ bi jëm ci julli tabaski gi. Sëriñ bi mi nga xam ne julli tabaski gi ren ñi ngi koy jullee ci biir jumaa ji ni ñu ko defee woon ci kore gi. Bu 9h30 jotee, maanaam 9 waxtu yi teg genn wàll, ci la ñuy taxawal. Sëriñ bi nag mi ngi soññi bokki taalibe yëpp ñu teel a ñëw, ndax bisub àjjuma la dajeel te dañoo war a dellu rend ji dellusiwaat julli si àjjuma. Moo tax sëriñ bi wax na ne képp ku bëgg julli gi fekk la fi, na nga fexe ba 9h30 fekk la fi. Sëriñ bi mi ngi fàttali ndénkaane yi nga xam ne moom la ndénkaane woon ci kore gi, ci wàllu ñu bàyyi xel ci jataay yi, sorente te ko ak si nga raxasu, ñëpp itam ñu takk masque, ànd ko bu yar ak i teggin, te bu ñuy génn itam ñu bàyyi xel ci buuxante yi ci bunt bi, ni nga xam ne noonu la ko santaane woon ci kore gi. Ndigal la mu joxe woon ci kore gi rek mooy li mu joxe ci tabaski gi. Kon nag ñu ngi séntu ñëpp, di ñaan ñëpp jàppalante ceeg ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jox ndigal li ñuy sàmmonteeg moom. Jigéen ñi itam ñuy dellu dem ca sowu ba fa ñuy jullee ajjuma, foofu la ñuy jullee tabaski, muy ci yokk bi nga xam ne moo féete sowu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.